Ginnaaw bu ñu leen nuyoo, donc gis ngeen ni dañu jóge fële nga xamante ni mooy Jacob Balde bi doon bëreek Papa Boy Djiné, seet si le monument du département de Pikine, ñu koy wax Pape Sarr, moom mi nga xamante ni lépp luy jëmale kanam Pikine ci lay dox, rawatina ci wàllu làmb. Moom la ñu seet si, war a séq ak moom waxtaan bu gàtt rek, mu analyser ñu làmb yi fi jot a am. Mais balaa boobu dama koy nuyu, bàyyi ko mu nuyoog mbokk internet yu Sans Limites, ma ñëw ci waxtaan bi. Maa ngi lay nuyu, Pape.
Waaw, maa ngi lay fay, di nuyu suñu caméraman bi, di la nuyu, di nuyu waa Sans Limites yëpp. Xam nga lii du guléet si man, yàgg ngeen ma jël, wax dëgg Yàlla, may rafetlu seen liggéey. Di nuyu kër gi may yeewoo tey, muy waa Kër Lobaat, di nuyu ñoom Cheikh Fall, Awdi, Amady Mari, Jibi Ñaa, xam nga Hamidou, maa ngi koy nuyu ak magam yi nekk France yëpp, maa ngi leen di nuyu. Xam nga ñoom Lobaat ak ñoom ñëpp maa ngi leen di nuyu, ak soxnaam Awdi, maa ngi leen di nuyu bu baax, di nuyu suma yaay, di masawu nag suma doom fi mu toll nii dafa def soog, maa ngi koy masawu bu baax a baax a baax. Di xam nga di gërëm bu baax ñi ko jàppale, parce que xam nga ñëpp xam nañ ni principal dafa metti, comprendre nga. Ku mel ni coach Mohamed Ali Ndiaye, wax dëgg Yàlla, yëkkati na ñaqam jox ma si sogu booy bi, si turandoom, mention spéciale Cheikh Fall, maa ngi koy nuyu bu baax, ak Din Amadine, xam nga Din ak Vieux Racine bu Nongolo, ñoom ñëpp ñu ngi Italie, ñoom it dugal nañ ci seen loxo bu baax a baax a baax a baax. Xam nga muy ma siy gërëmaat, xam nga ku mel ni Laay moom it mu ngi États-Unis, xam nga ñoom it maa ngi leen di gërëm bu baax, jàpp nañ ci ñoom Xaadim Diagne, maire Yacine Doucouré, parce que Seex seen doom la. Xam nga ñun ñoo bokk métit bi yëpp, ma koy masawu tamit, di masawu labaat sama rakk bi mu nekkal foofu principal. Waaw, maa ngi koy masawu bu baax, suma rakk la, xam nga suma yaay tamit sonn na si bu baax a baax a baax. Muy nuyu waa Pikine yëpp.
D'accord, ñu koy ñaanal tan bu baax a baax, mu génn principal, suñu rakk jooju wala sax suñu doom jooju. Alors bu ñu duggee ci wàllu làmb, démb Gaston daf doon fêté 30 ans. Yow mi nga xamante ni yàgg nga si làmb, bi muy du ma ni sax bi Gaston di door, mais lu bari fekk nga ko, loo xamante amaana sax ñun judduwuñ. Liggéeyu Gaston ba fi mu toll nii ci 30 ans bi, lan nga ci wax?
Non, lu dul di ko féliciter, parce que tey mun naa ne képp kuy takk ngemb rek, ñi retraité ba ñu des ci làmb ji, Gaston tëggal na la. Gaston tëggal na Tubaabu Joor, Gaston tëggal na Mbaye Gueye, Gaston tëggal na Double Less, ba di tëgg doomam. Kon dañ koy wax mention spéciale. Xam nga, ah man de maa ngi wax képp kuy promoteur nga bëgg réussite sa journée, wax dëgg Yàlla war nga ko dékk nopp. Xam nga même bu la si joxul ñàkkam sax, lum la ci conseil da nga ko siy gis, parce que soo xoolee làmb nii la war a mel comme ni mu mel démb. Ma koy féliciter si direct bi nga xamante ne tey ñu mënu woon dem làmb, seetaan nañ ko, xam nga dunduwaat nañu làmb depuis ci kalaafam bi ba tey. Saa yu Gaston defee rek, xam nga dañ ko war a tàccu, féliciter ko. Wax dëgg Yàlla, ma koy ñaanal daal. Xam nga ñun daal lii la ñu bëgg ci moom, comprendre nga. Waaw, muy gërëm bu baax tamit waa rent DKR bi ma bokk, muy Alain, maa ngi koy gërëm bu baax a baax a baax. Ñoom ñëpp, képp ku fa nekk ñëpp maa ngi leen di gërëm, mais mention spéciale nag Gaston Mbengue, parce que démb làmb ji jaar na yoon, sécurité bi doy na. Soo xoolee bi spécial bi jeexee, nangootuñu kenn dugg, gendarme yi la def ci biti, jël semi yi def ci biir. Kon daal xam nga dañ koy ñaanal daal mu tëggaat yeneen combat, Yàlla bàyyi ko suñu kanam. Di félicité doomam Makan ak staffam bi yëpp. Xam nga gis naa si ñoom ñëpp, promoteur yëpp ñëw taxaw ko.
Bala ñoo ñëw ci làmb ji, mais gis nañ également dox na ay jéego jëm ci Petit Mbaye. Petit Mbaye mi nga xam daanaka 14 ans mi ngi France, mu fexe ba ñëw. Ci bi ñu mujjee toog ak Gaston sax, ñun ñoo ko seeti woon, mu ni Macky Sall jox na ko aval ni ko ki nga xamante ni mooy Petit Mbaye mën nañu bisi. Donc effort boobu tamit mu def, njaam làmb jariñu si, lan nga ciy wax?
Non, xam nga tey Petit Mbaye ci làmb la bokkoon. Tey Petit Mbaye tey bokk na si ñi tëgg journée yu mag Sénégal. Mohamed Ndao Tyson, Moustapha Gueye, combat yu bëri, combat yu événement yu mag. Avant Luc Nicolaï di ñëw, Gaston Mbengue ñoo fi nekkoon. Xam nga ak Mago Aram Diène bi muy see kii nu Pa Ahmed Diène, ñoom ñoo fi nekkoon doon tëgg. Xam nga ak Xaadim Samb ak yooyu noonu, ñoom ñoo fi nekkoon. Kon li mu def noonu dañ koy rafetlu, di ko féliciter. Xam nga di féliciter tamit président li mu def, xam nga jéggal bi mu ko jéggal, ñu koy wax mu gaaw ñëwaat, xam nga ñëwaat si njabootam, parce que yàgg na trop. Waaw, ñuy féliciter bu baax Gaston, di ko rafetlu. Sénégal li mu def noonu, Sénégal yëpp a ko rafetlu.
Wax dëgg Yàlla.
D'accord, léegi.
Amour dansant bu kër yi neex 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 ba ngeen fàtte ni Amour dansant moo fi jaar. Amour dansant mooy kër gi mën ci cuuraay ak ci ay parfum, ay oud yu kenn mësta gis, ay xeetu cuuraay yoo xam ni ay innovation fait par Nech. Nech dafay créer xeetu cuuraay yu neex pour kër yi gën a neex. Amour dansant, lépp loo bëgg ci cuuraay wala ci ay parfum, boo duggee Amour dansant daa ko fa fekk. Amour dansant ma nga Sacré-Cœur 3 vers Yankees. Foofu rek moo am ay cuuraay yoo xam ni mësta am fenn. Boo ci bëggee am, mën nga ñëwoo suñu numéro 78 421 96 96, 78 421 96 96. Amour dansant est l'endroit parfait pour vous. Da ngaa bëgg lu neex, jëflante.
Bi ñu ñëwee si làmb ji, si ñaari mbër yi ni ñu dugg see, bi nga gisee Balla Gaye tuus, gis Gris Bordeaux tuus, indiwaat tuus, saxal tuus bi. Ñeneen ñi Gris Bordeaux dafa diis ak yooyu, bi muy tuus sax sentir nañu combat bi mënu si génn ak yooyu. Bi nga gisee Gris Bordeaux tuus, lan nga wax ci tuusam?
Waaw, gis naa tuus bi, parce que tuus bi, xam nga, da ko dagg eggul. Comprendre nga? Est-ce que ñoom ñaar ñëpp gis naa seen tuus. Xam nga, ñoom ñaar ñëpp ñoo nekk ci làmb ji, ñëw nañu, comprendre nga, ku si nekk say mbokk. Soo xoolee premier combat Balla Gaye bi mu mujjee bëre mook Bombardier, xam nga, dafa bëri woon désordre. Xam nga, ku nekk ñëw ci cumukaay, mais soo xoolee combat bi nga xamante ne tey, xam nga, ay mbokkam yedd nañ ko, staffam yedd nañ ko, indi na làmb démb. Parce que soo xoolee dañ leen defal barrière te fa la ñu yem ñoom ñëpp. Te xam naa ni li mu def noonu mooy làmb, moo gënoon li mu defoon bee passé. Xam nga, Gris Bordeaux tamit, xam nga, Fass yëpp génn nañu ëmb ko ñëpp, amul lenn loo xamante ne li mu daan def la def rek.
Li ci xaw a bees sax mooy Kati bi nga xamante ni moom moo toog ci banc bi, entraîneur am. Te Kati bi muy indi Yékini, Balla Gaye moo ko daanoo. Mu nekkoon revanche entre Kati presque ak Balla Gaye. Mais dafa mel ne Balla Gaye moo remporté 2-0 la mujj doon.
Non, dafa bëri parce que Balla Gaye dafa dugg daan fa Papa Sow, door ko mu daanu. Dégg nga, daan fa Moustapha Gueye, daan fa Mbaye Diouf, daan fa Mbaye Diouf, daan fa Gris Bordeaux ñaari yoon. Du benn, du 2-0, ëpp na 2-0, 5 5 la am, 5 victoire la fa am. Soo xoolee, parce que école de lutte ba bi muy bëre foofu Fass, Mbaye Diouf mu ngi woon Fass, xam nga, daan ko fa. Bi muy bëre ak Moustapha Gueye, xam nga, Moustapha Gueye Fass la nekk, daan fa Gris Bordeaux ñaari yoon. Bi muy daan Papa Sow, Papa Sow Fass la ne woon. Kon moo lay won ne tey 5-0 la. Waaw, parce que combat am yooyu yëpp seetaan nañ ko. Seetaan naa combat am ak Papa Sow, nu mu koy dóor mu daanu. Seetaan naa combat am yëpp. Waaw, combat am yëpp seetaan naa ko, waaw.
Alors, mais dafa am si ñenn ñi si amateurs yi, bon, kontaan nañu ñoom d'après, parce que nee nañ mbër yi ñoom, ñaari mbër yi daanaka jeexal nañ ci làmb, dañuy naxante rek par rapport ak seen poids. Balla Gaye bi nga xamante ni dañu xool ni da ko fu mu jëlee coup, dañu gis ne dafa mel ne moom da doon ralentir làmb ji, bëggatul sax si xeex bi. Ja gars yi daal gis nañ ni ñu bari nii gars yi dañu mel ne ku doxel quoi léegi.
Waaw, soo xoolee combat, ñaari combat Balla Gaye yëpp ak Eumeu Sène, da see jël coup yàq làmbam. Man faay bi ma gis ci moom loolu la kese. Bu nekkee dafa jël coup rek, combat am yàqu na. Parce que man bi ñu may njëkk a introsé, man dóor mu daanu laa gisoon, moom laa indaale sax ci stade bi. Dama ne tey ji combat bi man gisuma ci bëre, kaawoo laa ci gis. Te li ma ci gis tamit am na. Comprendre nga, est-ce que Gris Bordeaux, Balla Gaye kaawoo na Gris Bordeaux, mais Gris Bordeaux kaawoo na ko ñaari yoon. Si kaawoo ñaari yoon boobu mooy ni man dama gis affaire ragal si Gris Bordeaux. Waaw, parce que bu munoo kaawoo mbër ba pare ba nga féete ko kaw, xam nga, ngay seetaan nga kaawoo ko, ngay sóoraale. Yaa ngi may dégg sax. Léegi nag li may interpellé mooy tëggkatu sabaram yooyu. Damaa seetaan benn vidéo yoo xamante ne man rafetluwu ma ko, parce que tamit, xam nga, yàgg na leen indil ndam. Gris Bordeaux yàgg na leen indil ndam, ay bàyyi nañ ko yooyu noonu. Loolu nanguwuma, d'accorduma. Comprendre nga, ñun defet bu nekk am nañ ko fii Pikine, te teewul ba tey ñu ngi ànd ak suñu mbër Balla Gaye. Defet bu nekk am na ko, teewul waa Géejawaay ñu ngi koy topp ba tey. Comprendre nga, yooyu loolu waajooju wax noonu, tëggkatam boobu noonu, man ànduma si. Comprendre nga, parce que da doon ut si Yàlla xañ ko jox Balla Gaye. Xam nga, nañu dem defaru juwaat. Xam nga, beneen yoon xëy na Yàlla mun na ko may ndam daal.
Mais pour yow, Gris la moo ko ñàkkloo combat?
Waaw, jox cër Balla Gaye ba mu ëpp. Waaw, non, da ko sóoraale ba mu ëpp. Waaw, da ko sóoraale ba mu ëpp. Soo xoolee combat bi ñu ko soufflé 7 minutes, comprendre gis que signe de fatigue feeñ na fa. Si ñoom ñaar ñëpp, signe de fatigue, parce que Balla Gaye, Gris Bordeaux moo ko indiwaat ci làmb ji. Xam na la ko indiwaatee bi mu ko kaawoo, ñemewul dem. Looloo tax ba Balla Gaye, xam nga, Sénégal yëpp xam nañ ni der la, gaynde la, ne nag xaaral ma jeexal làmb ji. Comprendre nga, Parce que Gris Bordeaux looloo ko arrivé woon contre Eumeu Sène. Téye na Eumeu Sène di dóor, di dóor, di dóor, mais bi Eumeu Sène jàppee ngemb bi la làmb bi jeex. Combat bi tamit topp na Balla Gaye di dóor, di dóor, bi Balla Gaye jàppee làmb ji jeex na. Kon loolu moom, xam nga lu man, xam nga du ma ko jàngal làmb parce que ay techniciens ñoo ko yor. Xam nga nay moytu loolu daal, ñu koy moytu loolu.
Mais gisoon tamit diisaayam handicapé ni ko tuuti, parce que Balla Gaye bi mu mel ne lu ko xaw a takk takk bi dëgërul, mais Gris foofu noonu mu sax génn bu baax. Boo xoolee ni muy jógee di repaat daanaka benn la, diisaayam foofu handicap.
Non, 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 ñoom ñaar ñëpp seen diisaay yooyu, xam nga ñoo attan, xam nga ñoom ñoo moom seen yaram. Mais xam nga état yi daal laa àndul quoi, parce que dafa des physique. Mun nañu contact, dugg salle musculation, mais physique dëgg, parce que soo xoolee ñaari ponkal yu toll noonu ñu bëre 7 minutes, xam nga signe de fatigue di feeñ foofu. Loolu xam nga dafa am lu des bu baax a baax a baax a baax. Waaw, dafa des bu baax parce que waa affaire mystique bi la ñu gën a farataal contact ak physique bi. Démb loolu moo feeñ sax, parce que soo xoolee, comprendre nga, def nañu presque 16 minutes di sotteekoo ay gàllaaj avant arbitre bi ñu leen di présenté. 16 minutes ñu ngi taxaw di sotteekoo gàllaaj. Mais man waaw, jox cër ba mu ëpp. Waaw, ak xaw a ragal Balla Gaye nag teg si mu ngi si. Waaw, mu jéggal ma nag. Waaw, mais parce que tey bu ko ñeme woon, xëy na làmb ji munoon na jeex, mais ñemewu ko, wax dëgg Yàlla.
Mais Gris ak avenir am ak lamb ji, défaite bi mu ci am nii, donc Gris avenir am lamb am du lëndëm tuuti nga yaakaar?
Non, non, du lëndëm parce que tey ñëpp xam nañ ni si combat am bu taxaw moo Lac de Guiers la. Waaw, combat la bu taxaw, Lac de Guiers yàgg na ko laaj, comprendre nga.
Mais ñi xalaat Lac de Guiers Ama.
Non, non, Ama defe naa moom léegi ñu finaliser combat am ak Bombardier, tuuti moo ci des. Waaw, moom Bombardier maa ngi si félicité suma xarit Ibrahima Diop. Xam nga Kajoor Production mu ngi ciy dox tamit, xam nañu sori nañu trop, mais wax dëgg Yàlla moom Ama Baldé moom comme mu ngi si contrat ak Modou Lo, ñu ngi xaar tamit Yàlla may Modou Lo tan, xam nga, di ko ñaanal famille yëpp tamit Yàlla boolewaat leen ba combat boobu taxawaat. Bu nekkee combat bi tamit, xam nga, Modou Lo pareegul tamit, dafa nekk ci faju ba tey, ñu koy ñaanal daal. Man daal, man Pape Sarr maa koy ñaanal Yàlla na ko Yàlla defal jàmm, may ko tan ba Yàlla boolewaat leen. Xam nga, man daal combat.
Gris Lac daal mooy combat bi taxaw.
Gris Bordeaux Lac de Guiers mooy combat bi. Gris Bordeaux Gouye Gui combat la. Gris Bordeaux Sa Thiès combat la. Ñooñ ñooy combat bi. Waaw, parce que moom wax dëgg Yàlla wàcc na deuxième division.
Yàlla bu mu dem amateur kon bu ko buñ ko daanate. Mais li si ñuy daaneel waxtaan bi mooy Balla Gaye bi nga gis démb, est-ce que xalaat nga ne mën na am dara si Boy Niang? Parce que suñu juumul moom lañ jàpp ne moom la war a bëriwaat saison prochaine.
Non, man du ma wax comme Pikinois, du ma wax tamit comme tey Balla Gaye du suma mbër, mais suñuy wax favori, Balla Gaye mooy favori, parce que bëri na ak ñoo xamante ne Boy Niang bëriwul ak ñoom. Ku daan Yékini jël roi des arènes, comprendre nga, bëri ak Eumeu Sène ñaari yoon, bëri ak Modou Lo daan ko ñaari yoon. Kon ñun Boy Niang suñu rakk la, lu ëmb ko taxawu ko, mais favori Balla Gaye lañ koy jox, parce que tey dañuy waxante dëgg rek, mooy favori. Mais tey mu ngi bëri xale bu doy waar, xale boo xam ne du caaxaanee làmb, du fowee làmb, comprendre nga. Ma siy wax Pikinois yëpp ñu teel a pare jóg. Boy Niang moom pare na bu yàgg. Waaw, pare na bu yàgg, du caaxaanee, te papam sax du ko seetaan ci loolu, ñun duñ ko nangu. Xam nga affaire tëdd ak nelaw yooyu moom jeex na, na jóg takk dàll yi yéeg taxaw, xam nga, wow konku taxaw ak moom.
Parce que Balla Gaye pour nga daan ko foog nga ñooxu ko, foog nga ñeme ko tamit.
Non, Boy Niang ragalul, Boy Niang ragalul. Combat bu neex lay doon. Combat boobu moom combat bu neex lay doon. Combat Boy Niang Balla Gaye, combat bi dina am bëre, dina am xeex. Parce que ñaar la Balla Gaye di indil, cinq personnes yu fa Boy Niang daan ak revanche su Sa Thiès. Waaw, yooyu yëpp xam naa ne su ko yenoo xëy, est-ce que dina ko attan.
Fils de Balla Sokh bi nag.
Waaw, xam nga ñoom Gora Sock, xam nga ñoom ñaar ñëpp su may ñaari xarit lañu.
Kii nu mu tudd, Gora Sock.
Mais man Fils de Balla, xam nga, xëy na moom moo ma si demal ak yooyu noonu, mais Gora Sock suma xarit la, suma rakk la. Gora Sock xaw ma ko làmb, séeraas laa ko xamee. Xam nga li booy banlieue yi di def la def. Xam nga bi ma koy xam xale la, muy ñëw seeraas kaw seeraas, comprendre nga, est-ce que lépp loo xamante ne rek, xam nga, mooy xale yi taxawaalu, ah, def na ko te ragalul. Fils de Balla nag man sama fils la, sama xarit la, dama koy dugal sax estati, daf may dugal estati su may def fii dara wala di fi ñaanal ndimbal ñaqam day ñëw. Comprendre nga, est-ce que du toog ñaari fan te woowu ma. Maa ngi di ñaanal Yàlla defal leen ndam ñoom ñaar, que le meilleur gagne. Mënu ma ci analyser parce que samay xarit lañu.
Ñoom ñoo ci samay xarit ci mbër yi nga xamante ne tey, xam nga, dëkkuma ak ñoom. Su ma génnee Alioune Seye 2, xam nga, fils de Balla, Gora Sock, ñoom ñooy samay xarit ci mbër yoo xamante ne man dëkkuma ak ñoom. Ñoom laa sëkkal jàmm, ñoom laay déggantel téléphone, affaire yooyu noonu, waaw.
Mais kontaan nañ ci waxtaan bi. Lan ngay daaneel loo xamante ni amaana bëggoon nga ci waxtaan laa jumma la ko?
Waaw, li may daanale daal mooy maa ngi koy wax Eumeu Sène, di ko wax Boy Niang ñu pare bu baax. Parce que tamit, xam nga, ñun après yëpp ñun lañ koy sëf. Xam nga, ñoom Gris Bordeaux lañ daan. Mais dañuy communiquer si waa Pikine, waa Pikine, te combat bi, xam nga, de 1er janvier la. Ma lay wan ne ñun nañu xaar suñu wàll rek. Comprendre nga, est-ce que waaw, di jaajëfal ñëpp. Waaw, di nuyu CMA bu Ama. Maa ngi koy nuyu bu baax a baax a baax. Moom mooy saraxu Ama Baldé maafe. Maa ngi koy nuyu bu baax, di nuyu Pakola, di ko félicité, di nuyu yaayam Kumba Balde, di nuyu fi may yeewoo, di nuyu diaspora bi yëpp nag. Maa ngi di nuyu képp ku may seetaan nekk si diaspora bi. Xam nga, di nuyu nag sama tubaab bi curku curku, moom mu ngi ba Suède, ak bépp doomu Gambien. Xam nga, maa ngi leen nuyu bu baax. Gis naa tamit seen taxawaay si Seex sama doom bi. Gis naa leen bu baax, Gambien yi jàppale nañ ma si bu baax a baax a baax. Mun naa leen ne sama ñaar dërëm fajul xale bi. Xam nga, samay nit, parce que tamit dam ko doon def, dafa am ñu daan feebar fii, ma leen di ketal. Xëy na loolu la ma suñu borom fay ci suma doom ji. Bi ko loolu amee tamit, xam nga, samay mbokk seetaanuñu ma, ñoom la Awdu Lobaat, xam nga, ñoom ñëpp, ñoom Awdu Lobaat, ñoom Kunna Hawa Penda, xam nga, ñoom Diye, xam nga, sama mbokk, samay famille. Tey balaa kenn di ñëw, samay famille ñoo fa njëkk ci hôpital bi. Xale yëpp booy yi ma nekkal fii, ñoom ñëpp taxaw nañ ma, wax dëgg Yàlla. Ma leen siy jaajëfal bu baax, di nuyu tamit waa Sans Limite yëpp. Waaw, di rafetlu tamit kàddu gi ma wax ni ak émission bi. Bu nekkee am na benn lënk-lënk bu ci nekk rek, nga xam ni man nit kese laa, maa ngi siy jégalu ñëpp, di nuyu ñi may seetaan ñëpp. Wasalaam.
Macha Allah, xam naa lamb yi bu gënee jege si, ndax ñu ngi si catal saison bi, donc xam nañ lamb yi bu gënee jege si nañ ko seet si waat, mu defal ñu ay jàngat ci lamb yi di ñëw. En tout cas, ça a été un plaisir. Pape Sarr l'international laa ko mën a waxee, ndax tamit moom àddina bi yëpp dañu koy bàyyi xel, ndax kàddoom, macha Allah, ñëpp koy déglu. Di ko di ñaanal également suñu doom ji nga xamante ne dafa def soog, di ñaan bu baax a baax Yàlla daal di fëgg boppam gaaw, mu daal di si génn si nu mu gën a gaawee. Babacar Toumani, ñoom ñoo nekkoon si caméra beeg réalisation bi, Ousin moo nekkoon si présentation bi. Jaajëf.